Fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Ay ci salaamaaleykum mbokk El Vision Média, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax comme ni ma leen daan nuyoo rek à chaque fois, noonu laa leen di nuyoo, di leen wax ne nag yéen a ngi ci seen émission Sëyu Jigéen ci Biir Kër, comme ni ma ko daan defee à chaque fois. Waa di kontaan bu baax a baax ak jàkkaarloog yéen ñi ngeen xam ne yéen a safoo chaîne bi di El Vision Média, di wax ni nag bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, parce que seen njariñ rek moo ci nekk. Nee naa ko seen abonné, seen avancement, sunu avancement. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Ay ca Sëyu Jigéen ci Biir Kër, tey ma defaat plateau spécial waxtaan ba tey ak suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir néegu sëy yi. Bu ñu waxee néegu sëy nag, dañuy wax góor, wax jigéen. Dañ daan taamu nag bu may wax lu ci ëpp ci jigéen ñi laay wax. Dem naa ba sama mbokku jigéen ñi nee nañ ma: "Yow xanaa doo wax ci góor ñi?" Ma ne leen góor ñi seen wàll dina ñëw, parce que ñun ñëpp ku ci nekk rek am nga part foofu. Waa ñuy wax ci jigéen, góor gi nga xamante ni tey bu xëyee du bàyyil jabaram dërëm, te loolu dafa bëri ci société bi. Suñ ko dee wax, mën naa ni mën na bëri ay thème te du jeex. Bëri na ci góor ñi nga xamante tey bu ñu xëyee duñu bàyyi seen jabar un franc. Waxuma dépasse, waxuma ko de, mais ndékki rek li gën a tuuti duñ ko jox seen jabar. May laaj ban réew lañ nekk. Jigéen bi nga xamante ni danga koo takk tey indi ko ci sa biir kër pour mu sëyal la, yow nga xëy war koo jox li muy lekk moo njabootam, soo xëyee woon ko ginnaaw. Man nangu naa góor gu amul de, parce que Yàlla moo bind te yemalewul, mais def ci am góor ñoo xamante ni tey jii suñ amul sax duñ la wan xol bu neex boo xamante ni yow di nga mën a toog, yow jigéen nga gérer, parce que sëy alal yoru ko. Ma waxaat ko, déedéet, mais lu ci nekk nañ ko waxtaane. Ñëwal toog ak sa jabar, parce que ñun dofuñu tamit. Jigéen ñi ku ci nekk am nga foo xamante ni danga fay xalaate loo xam ne bu doon sa càmmiñ la wala mu nekk sa papa, côté bu nekk rek danga ko fay xoole. Tey jii su nekkee toog nga ak sa jabar nga ne ko tey di dëkk bi neexul wala fan yi dëkk bi neexul, moom dina la comprendre. Mais yow joxoo sa jabar dara, mën na am sax mën nga ko am mais doo ko ko jox. Mën nga yóbbu ko ci àll bi moo la koy gënal, wala tey jii nga doxalee nga defee ko neneen moom mooy gën nga jox ko sa jabar ki nga xam ne daf la nàccal ay doom. Te dañuy ku la nàccal doom kooku amoo fayam, parce que deret dafa garaaw. Ki nga xamante ni moo la nàccal sa doom, respecté ko, suturaal ko, jox ko cër bi mu moom. Boo bul am dara, mais wax ju neex sarax la. Am na ñoo xam duñ wax ak yow wax ju neex, dañuy def lu leen neex. Suñu paree tey su guddi jotee ñu ne ajo dañ lay kobas pour nga wëlbatiku ci moom. Mais sëy xol bu neex moo koy def, xol bu naqari du sëy de. Dañuy wax que ni ay doom yu barkeel ci kaw lal la, mais tey ji jigéen day def, góor day def. Am na jigéen ñoo xam ne mën nañoo muñ seen jëkkër def leen ñu muñ ko, su guddee duñ boole wax, dañuy def patt ak organiser. Mais am na ñoo xam ne mënuñu koo muñ. Kon tey il faut que tamit suñu mbokk, suñu jëkkër yi ñu dimbali ñu foofu, jàppale ñu ci bu baax baax, parce que suñu matoon kenn duñu muur ñuy sëy si. Waaw, dañ neen jigéen ni xelam sëggee, ni weenam sëggee la xelam sëggee. Il faut que ñu gëm loolu te jéem ñoo mottali tuuti, parce que dañoo wax ñun ñuy mottalante. Kon il faut que ñu jàppale ñu. Waay waay, jigéen bi nga indi ci kër gi, waxal ak moom ci njekk ak teraanga. Mais am na ñoo xamante ni tey jii ñàkk dëgg la de, comme ni ma ko waxee léegi, mais am na ñoo xamante ni tey dañuy ñàkk ba pare boole ceeg nag ànduñu ak seen ngor dem liggéeyi, parce que tamit gis nga nit doo toog rek di xaar Yàlla. Yow pattoo làggiwoo, doo ma xale bu ndaw nga, demal nga liggéeyi. Am na ci ñoo xam sax dañuy am seen métier, dañuy am seen métier ba pare yaafus toog ba ñuy liggéey. Ku jigéen ki moom li muy dóor waar mu tuut mu bëri ci lay dimbali boppam. Te xoolal jigéen li muy am kës néew bëgg cee defaral ndékki ay doomam soo jabootee, te ñu jaboot ñi lu ci ëpp ñoom lañ koy def, parce que bu dee ñoo xamante ni amuñu fa doom, amuñu fa dara, mën nañ ko bañ a xaar. Tey ji nga ne loolu ci laay jox samay doom ñu lekk, dama ciy togg añ, togg ci reer, mënul nekk. Xoolal métit boobu ñuy teg jigéen ñi. Nee naa fii ba tey métit yi ñu ngi koy teg xale jigéen ñi, muy loo xamante ni yëg nañ ko ak lu nu yëgul, moo loo xamante ni mën nañ ko wax ak luñ munta wax. Ngalawaay may ñaan, parce que tamit dama koy wax comme ni ma koy waxee à chaque fois, ñun ñu toog fii di wax, déedéet, du suñu xam-xam, Yàlla moo dogal loolu ci ñun, kani suñu waxee nit ñi dinañ ko dégg rek moo tax ñuy wax pour nit ñëpp déglu ko. Ku ko dégg tamit nga mën ci jariñu, parce que ñun ñi tamit dañuy jàng ba léegi amuñu benn xam-xam. Dañu foog ni rek li nga xamante ni dañ koy indi teg ko ci plateau bi, gars yi dinañ ko partager, ñëpp jot ci, ku nekk jëriñu ci, moo tax ñuy wax. Di wax ni góor bul am dara, mais ay waay sagal leen ñu foo leen toll, di leen jël seen jabar yi di ko tiitaroo, di leen ajal seen jabar yi.
Ñun jigéen dañoo bari tiitar te bëgg sag. Bu la déggee bari tiitar te bëgg sag, tey jii jigéen day génn sañ sa ba rafet, billaay wallaay, nga ne ko li nga sañ sa dafa rafet, loo ko jënde? Pourtant moo koy jënd, mais dalay wax ni man de xaw ma sax lu mu jar, sama jëkkër ko jënd, te dalay leer ni loolu moom moo ko jënd. Loolu yépp ci tiitar la ak sago. Yow bul am dara, ay waay, jënd sa laxasu gerte bu 5 dërëm, ñëw bégale ko sa jabar, xolam day sedd, parce que danaan sama jëkkër de amut, mais su amoon tey jii wallaay dina ma taxawee fenn fi. Te dofuñu de, defuñu dara gënul metti nag sa jëkkër defalul la dara ba pare génn di taxawaalu. Boobu moom mooy bu metti bi, kaawteef dëgg mooy boobu. Say moroom di ko gis di la ko xoole, ñenn ñi la ko mën a wax di la ko wax ngay dégg, ñi la ko mënul wax di la ko gaaruwaaleel, mu metti ci xol. Jigéen boo ci gis muy dem wow koŋ, wala am na ci ñoo xamante ni dañuy am problème de duñ jeex, dañuy am yaram. Xam nga lu tax? Ñoom problème mun leen a jeexal, dañoo nekk nitu yaram, mais li ne ci ñoom buñ la ko yebbiloon, wallaay sa àdduna tukki. Góor ñi dama leen di dal, dama leen di dal bu baax, ni may dalee sama mbokk jigéen ñi noonu laa leen di dalee. Gis nga jigéen soo xëyee bul tàngal xolam bu dee dangay uti ji, parce que loolu boo leen dee seetaan débat yi sax suñu imaam yi dañ koy wax, ñu ni jigéen boo ko mënee, soo ko mënee jox dépense mu fanaanoo ko jox ko ko, soo ko mënul boo xëyee rek na ko fekk ci bopp lal bi, parce que loolu yow dalay yombalal li ngay uti ji. Mais tey ji bala mu cee jot wax ba sonn wala doo ko ko jox, loolu baaxul, te yow da ngay yokk sa bopp problème. Te ñi ko fiy def ñépp nag soo leen gisee yéene leen sarax. Képp koo gis muy toroxal jabaram, Yàlla xam na ni boo ko gisee yéene ko sarax. Xaw ma nag man ñoom loolu da leen dul déranger, te dañuy, na ma Yàlla jégal ci baat bi, dañuy am fit boo xamante ni danga naan déedéet, kii du moom mooy def lii jabaram. May wax ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ak fi réew mi toll. Nee naa loolu moom du ñu wax ba bàyyi te waxuñu ci, muy coronavirus bi, feebar bi nga xamante ni lëmbe na àddina. Tey jii télé boo tijji débat bi yépp feebar bi la ñuy waxtaane. May wax ñu doole ci bu baax a baax, góorgóorlu, parce que ñi ngi sant Yàlla ndax yeneen réew yi fi ñu toll, ñun Sénégal tolluñu fa, te loolu yépp sant Yàlla rek la ñuy def bu baax a baax, parce que nag Yàlla nee naa mi ngi rus suñu kilifa yi ba tey ak ñu baax ñi fi nekk. Waaw, di wax ñu gën a delloo si suñu xel nag ci Yàlla te jàpp julli ñaan feebar bi nga xamante ni mooy coronavirus, Yàlla génnee ko fi, teggil ñu ko ba mu set wicc. Ñi ngi gën a sant Yàlla nag bu baax a baax, parce que gisuñu feebar bi lañu ku koy wax na nga ni man de gisuma ko, mais bul ni amut. Amul gi moom loolu lay man loolu laay bañ a dégg. Feebar bi amut pour lan? Te mu dal nit kooku sonn ba bëgg a dee, nekk ci diggante dund ak dee, nga toog ni feebar bi amut, kooku da ngay kokkali kooku. Beneen bi may wax, damaa toogoon un jour ma wax ko, ma ne gis nga sénégalais moo doon nit koo xamante ni, na ma Yàlla jéggal ci baat bi, mais seen jikko baaxul, parce que feebar bi boo ko amee ba wér dañ lay daw, mais soo wérul woon tey yow médecin yi duñ la génnee nit di wér na te wérul. Man dégg naa ko ci benn image rek nit di ko wax, nee na kooku dafa wér ba pare dañuy daw seen waa kër yi. Loolu rafetul te jekkul, jaaduwul. Ku wér di sax waroo koo daw ba mu xam ko, waykat bi daf koo wax masama koo xam ne nag faj nañ ko ba mu wér, dañ lay daw, mën nañ la topp ay at di la daw, nga yor njaboot nekk sa kër. Xoolal loolu, loolu yow li la feebaroon ba nga dem fële sax, boo xoolaatee image nit ñi ni ñuy def noonu, yow mën na la yokkaat feebar. Ku wér loo ciy daw? Loolu Yàlla moo ko ko teg te Yàlla moo ko tudd ci moom, te kenn ku nekk bu ko Yàlla tuddee ci yow amul fooy daw ba rëcc. Kon ñu ñaan Yàlla feebar bi yam fi. Waaw, loolu la ñuy ñaan suñu borom di wax, comme ñu def ni ko suñu président ni mu ñu ko digalee rek, ñuy raxasoo saabu ba mu set, jël suñu ay gel di nettoyer loxo yi, suñu doom bu ñëwee ñu raxas leen, def ko comme noonu président wax rek, incha allah rabbi Yàlla dinañu ci jàppale bu baax a baax. Suñu émission nag daa mel ne suñu heure li ci des bareetul, kon dañuy daal di tàggatoo. Waaw, di leen jox nag beneen rendez-vous émission sëyu jigéen ci biir kër. Nee naa leen képp ki nga xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun ci émission bi di sëyu jigéen ci biir kër tam intéressé la, dangay jël suñu numéro bi nga woote ci, bu sooba Yàlla dinañ ci wax ak yow, muy 76 619 54 96, 619 54 96. Moom ngay jëlee après nga jokkoo ci ak ñun, ñu waxtaan ak yow ci émission bi, waxtaane ko rek dëgg neexul, parce que ñun lu ñuy jëmale kanam rek loolu la ñuy wër.
Ah, di sant ñëpp, di gërëm sama équipe technique bi, ñoom am ñoom ñëpp, ah, di leen jaajëfal te leen di wax gis naa ni ngeen sonnee ci affaire yi ak susu sama xarit mi ngi ci côté bi sànq ba léegi, mi ngi nekk ci maquillage yeeg affaire yooyu. Suñu DG El Hadj Lo, fàtte wuñ ko moom tamit, macha Allah, taxawaay bu rafet na, parce que lii tamit day baax ñu am koo xamante ni daf ñuy magal ci suñu wet, di jëmmal ñu ba nga xamante ni dinañ am fit pour def li nga xamante ni moom lañ bëgg a def. Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Merci beaucoup waa El Vision Média.
Abonné, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.